Yépp ñaan na suñu borom, moo tax ñu ngi koy sant, di sàkku ndimbal ci moom, di ko tuubal, di jéggalu ci moom. Noo ngi muslu ci Yàlla ci sunu ay bakkan ak sunu jëf yu ñaaw. Ku Yàlla gindi kenn mënu laa réeral, waaye ku Yàlla réeral kenn mënu laa gindi. Maa ngi seede ne amul benn buur dul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Maa ngi seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak ñoñam ak saabaam, sëlmal ci moom sëlmal bu bare bare. Ginnaaw loolu mbokk yi, suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, te na ngeen fexe bu leen faatu te doon leen ay jullit. Suñu borom nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla tey wax wax ju jub. Kon Yàlla yéwénal seen jëf, jéggal leen seen bakkaar. Ku topp Yàlla ak ab yonenteem taxe na taxe gu mag. Suñu borom nee na jullit ñi ñi gëm Yàlla ay mbokk lañ, na ngeen yéwénal seen diggante, na ngeen ragal Yàlla ndaxte yéen ñu yërëm leen. Mbokk yi, suñ boroom moo tànnal jullit ñi lislaam muy seen diine, mu gërëmal ko jaam yi muy diine ju ñuy diine woo di woote nit ñi jëma ci moom. Bal sax bépp diine bu islaam wala bépp yoon bu teguwul ci alquran ak sunna ak réer la, bakkaar la, du dolli seeni boroom lu dul ak sori Yàlla. Sun borom nee na diine fa moom mooy lislaam. Sun borom nee na ku sàkku geneen diine bu dul islaam du ko nangu, te yowmal xiyaam dana bokk ca ñuy perte. Diine ñu màgg jooju nag Yàlla tànnal ko ñu gëm, waral ko ci mbindeef yépp. Dafa am jàngal, am ay limite, am ay waajibaat, ay war-war, am ay farat, am lu xaraam, am yu ñu tënk. Te nag daganul ci képp ku ci dugg mu jéggi am njàngaleem, wala mu jéggi ay limitam, wala mu sànq ay waram ak ay farataam, wala mu xotti ormaam ak ay tënkam. Bu dul loolu mbokk yi, génne ab jullit ci lislaam, yëfarloo ko, mbir la moo xam ne mbirum sariya la, lu ñuy delloo ci Yàlla la ak ab yonenteem. Ni nga xamee ne daganal ak araamal ci Yàlla ak ab yonenteem la nekk, naka noonu génne nit ki ci lislaam. Du lépp lu ñu melal ci ne kéefër la ci wax wala ci jëf muy kéefër bu mag buy génne nit ki ci diine. Ba nga xamee ne delluwaayu génne nit ci diine, yéefarloo ko, ci Yàlla la nekk ak yonentam, moo tax daganul nga génne kenn ci diine lu dul koo xam ne alxuraan ak sunna ñoo tegtale ak génnam ci diine tegtale bu leer. Kon du nga génne nit ci lislaam yéefarloo ko, def ko def ci njort ak lënt lënt ngir la cay topp ci ay atte yu doy waar. Mbokk yi, képp ko seede ñaari baat yi, ñaari baat yi dëgg yi, te mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, dugg na ci daayira lislaam, du ci génne lu dul mu jëf jëf ju wute yooyu. Donte daa jëf bakkaar yu mag yi sax lu tax mu génne, xanaa mu di ko def te jàpp ne dafa dagal, wala mu weddi texte boo xam ne Alxuraan moo ko indi wala sunna. Nit ki mën naa wax wax joo xam ne kéefër la, wala jëf joo xam ne jëfi kéefër la, wala fas boo xam ne moom la, waaye du tax ñu yéefarloo ko. Mën naa am mu réer, daa xamul, mën naa am muy wax ju ñu war a taawil, mën naa am dañ koo ŋa ci mu wax loolu, dañ ko cee forcé. Kon nañuy dogal nit ñi ngànt, nañuy laabire nit ñi, di leen leeral ba ma leen yoon wi nag ba mu leer nañ ñi. Mbokk yi, génne ab jullit ci lislaam te yeyoo mbir mu màgg la, mbir mu rëy la, mbir mu doy waar la, mu dansé la ci diine yi ki ko jëf. Ndax day mel ne moom kat daa def boppam ab atte, di atte ci lu dul sariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di atte ci bànneexam. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere tere bu tar génne ab jullit ci lislaam. Yonent bi wax na ko ci ay ahadis yu bare bare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jullit bu wax mbokkum jullit ne ko yow yéefar bi, nee na bu ko doonu rek yow doon ko. Kon loolu jar naa tey, loo xam ne boo ko tuumaalee sa mbokk te doonu ko rek yow doon nga ko. Mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax.
Bu ñu demee ci xadis boo xam ne Abi Awaana moo ko nettali, nee na yonent bi nee na soo nee sa mbokk yow yéefar nga rek, nee na yéen ñaar am na ko ko ci doon, kon bu ko doonu rek yow ya yow moom nga. Moo tax jar naa tey. Boo demee ci xadis boo xam ne Abi Zarin moo ko nettali, dane dégg naa yonent bi Yàlla mu ne ku woo nit ne ko yéefar nga wala nga ne ko noonu Yàlla nga, bu ko doonu rek yow doon nga ko. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Ñëw na sax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki boo ko nee yéefar nga, génne ko ci diine, daa mel ne da nga ko rey. Loolu Saabit Ibnu Daxaak radiyallahu anhu moo ko nettali ne yonent bi nee na képp koo xam ne da ngaa ŋàññi sa mbokkum jullit, tuumaal ko ne ko da ngaa wedd Yàlla, da ngaa génn ci lislaam, daa mel ne da nga koo rey. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Moo tax Seexul Islaam Ibnu Taymiya nee na su fekkee ne xool nit rek ci anamu ŋàññi ne ko doob jullit, daa mel ne rey ko la. Waaw, boo ko bëggee weddiloo génne ko ci diine ci pas-pasam, nee na loolu moo gën a màgg rey. Mbokk yi, ku ne diw du ab jullit, yéefar la, daa mel ne kon daganal nga ci moom ñu rëbb ko. Te nag rëbb ab jullit daganul. Saa yoo rëbbee ab jullit te moom yooyowul rëbb, rëbb googu day dellusiwaat sa kaw yow mi rëbb. Loolu Abu Daawuda moo ko nettali bi sanadin jayyid an Abi Darda radiyallahu anhu, mu ne yonent bi nee na saa yoo rëbb dara, rëbb woowu day yéeg ci asamaan, ñu tëj bunti asamaan du mën a jàll, mu wàcc ci suuf, ñu tëj bunti suuf, mu jël ndeyjoor jël càmmoñ, amul fu mu jëm, mu dem nag ca ka nga rëbb woon. Fekkee nag ka nga rëbb woon yayoo na rëbb yi, mu dugg foofu. Bu fekkee nag yeewu ko, mu dellusiwaat ci yow mi rëbb. Mbokk yi, alxaafis Ibnu Abdul Bari rahimahullah nee na alxuraan ak sunna dañuy tere tere gu wér nga kàccarloo nit ki wala nga weddiloo ko Yàlla, génn maanaam génne ko ci diine. Mbokk yi, kon amul sikki sàkk ci génne ab jullit ci lislaam ci loolu xàq ju wér, am na lu koy juddoo lu metti, am na ay jeexital. Bari na tey sàqalikoo ba am ci biir jullit ñi, la ko waral mooy weddiloo ak kuréel sàngam na ñii duñ ay jullit, wala xool nit sàngam ne kii du ab jullit. Bari na tàqalikoo bu am ci lislaam tey, looloo ko waral. Bari na wutee gu am ci lislaam tey, looloo ko waral. Bari na xëccoo bu am ci lislaam tey, looloo ko waral. Bari na ñaari mbokk jullit yu dogante, te la ko waral mooy kenn ki génn moroom ci diine. Bokk na sax ci ay jeexitalam mooy jullit ñi dem bay xeex seen biir, dem sax ba daganal deret jullit. Ndax ñu toll nii koo ne du ab jullit rek génn na ci diine, deretam daganal ko. Moo tax al alaama Ibnu Nasiruddin ad-Dimashqi rahimahullah nee na xool ab jullit fekk ko ne kii wala rëbb ab jullit bu précise dafa araam. La ko gën a araam nag mooy nga ne ab yéefar la, génne ko ci lislaam. Loola daa am ci koy juddoo. Bokk na ca mooy ñu nit jullit danañ ndokk jullit yi ndax biijoo ak xëccoo gi ñuy xeex gi ñuy def seen biir. Ba tey saa yoo ko waxalee nit ne diw du ab jullit wala kuréel sàngam duñ ay jullit, bu amee ñoo ca roy ca wax boobee, yow da ngay gàddu sa bàkkaar ak bàkkaaru ñooñee. Mbokk yi, xadis bu doy waar ngi nii mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xusayfa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li ma gën a ragal ci yéen mooy benn waay yoo xam ne day jàng alxuraan ba man ko ba ñëpp gis taarub alxuraan ci moom, mu daan défendre l'islam, waaye mu jékki-jékki rek suñu borom sotti ko ca la ko soob, mu génn ci njàngalem alxuraan, wan ko ginnaaw, dem sax bay jël jaasi di ko jëmale ci dëkkandoom, dem sax bay tuumaal mbokkam jullitam ne day bokkaale. Xusayfa nee na ba yonent bi waxee lii, mu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, waaw kee di tuumaal mbokkum jullitam mais ne day bokkaale, moom ak ki muy tuumaal bokkaale boobu kan moo ko ñuy def ci ñoom?
Yonent bi sallallahu ne ko ci sànni tuuma jooju moom mooy bokkaale Yàlla. Mbokk yi, kon génne nit ci lislaam ci bakkaar yi gën a màgg la bokk. Yonent bi da koo tere tere gu tar ngir fitna ja cay juddoo ci tàqali ko xeet bi ak néew doole bi ñuy néew doole ak xeex ba cay juddoo ak daganal deretu jullit ak alalam ak deram. Te lislaam dafa ñëw ngir sàmm deretu jullit bi ak alalam ak deram. Lislaam nee na képp ku tudd ñaari baata seer yi, nangoo atte woo atte lislaam yi, ah, kooku ab jullit la. Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, nee na ku julli ni ñuy jullee, di jublu xibla, di lekk ci lu ñu rend, kooku mooy ab jullit. Hadis bii Buxaari yi nett nañ ko. Boolem boroom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañ ci ne kéefarloo ab jullit dafa araam, ndax saa yoo ko waxee rek daganal nga deretam ak alalam ak deretam. Boroom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa nee nañ wuute ci wàllu gis-gis, wuute ci wàllu xalaat wala ci wàllu idéologie warta tax nga génne sa mbokkam jullit ci lislaam, ndax jullit ñi moom wala nit ñi lim baaxoo mooy wuute. Kon wuute googu dañoo war a waxtaan ci waxtaan bu rafet ba dëgg feeñ, waaye nag waruñu ko def ci di génne sa mbokkum jullit ci lislaam. Moo tax imaamul Xasaali rahimahullah nee na juum bàyyi junni ñoo xam ne ay yëfar lañ, nga bàyyi leen ci société bi moo gën a woyof fopp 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 nga ne benn jullit ab yéefar la ba daganal deretam. Kon mbokk yi, tey jii nun ñoo ngi gis di dund ay jullit di rey seen mbokk jullit ci lan? Dañ leen a génn ci diine te teguñu ko ci fuuf leer. Kon ne sa mbokkum jullit doo jullit lu araam la. Mbokk yi, nañ dellu ci hadisu Usaama Ibnu Sayd radiyallahu anhu. Nee na yonent bi dafa mos a yónni fenn ci xeex bu ñu doon dem. Nee na ñu xeex ba dàq ñooñu, am ci ku daw maag benn al ansaar yi, ñu dàq ko ba tiim ko, ma génn sama jaas yi, mu ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nee na al ansaar yi bi wan ko ginnaaw, man ma jël sama jaas yi rey ko. Waaye nag xaw na maa am jafe-jafe ci li ma def, ndax tudd na ñaari baatu seer yi. Nee na ba ma ñëwee Madina, ma leeral ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko ah, da nga koo rey ginnaaw ba mu waxee ñaari baatu seer yi? Mu ne ko waaw. Lu tax nga def ko? Mu ne damaa xam ne daa bëggoon a mucc rek, waaye gëma ko. Mu ne ko ndax da ngaa xar xolam ba xam dëgg la ci moom wala dëgg ci moom? Nee na di wax baat boobu di ko baabu ba Usaama nee na ma rëccu loolu lool. Kon mbokk yi, loolu lu jar a tee la, lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, dëkk bii di Tuubaa nag, Sëñ Tuubaa moo ko sanc, sanc ko. Lislaam bari ay wuute, lislaam bari ay école, waaye ba nga ko sancee mu tànnal waa dëkk bi, tànnal ñu aju ci moom école, tànnal leen ngir lu ci ne mu am lu leen ci tànnal. Ku ñëw ci dëkk bi nag bëgg faa indi beneen jàngale mu bokk ak jàngale moomu, yaa ngi tooñ. Sëriñ Tuubaa xaqiidatul ashariya ci wàllu pas-pas, ci wàllu gëm Yàlla moom la yoroon, moom la jàngale ci téeram yëpp. Boo demee ci sóoru saxaar, sóoru subaan, Mawaahibul Quddus, xaqida boobu moo ci nekk. Am na nag ñu jub yor beneen pas-pas ne ci beneen école ne xaqiidatul ashariya bi ku ko yor da ngaa bokk ci ñi nga xam ne da ngay bokkaale Yàlla. Kon ku ñëw ci dëkk bi li Sëñ Tuubaa indi, nga indi fa leneen lu wuuteeg moom, yaa ngi tooñ, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Soo mënee da ngay def ni Sëñ Tuubaa def, demal sañ sa dëkk, woote fa sa xaqiidatul wahaabiya wala sa beneen xaqiida bu mu la neex, waaye bul ñëw ci kër jàmbur nag di ko fa def, ndax ku ko defoon sa kër du la neex. Kon benn ngi noonu ci bu docteur wuute ak Sëñ Tuubaa. Docteur dafa yaakaar ne Xuddaamul Xadim la amal jafe-jafe, waaye amut ak Xuddaamul Xadim jafe-jafe, ma taalimu Seexul Xadim la amal ay jafe-jafe. Wax naa ne Sëñ Tuubaa xaqiidatul ashari la yore, te moom yoru ko. Bu ko yoree na taxaw publiquement Ne Xaqiiqatul Askari laa yor, ñemewu ko. Ba ca topp, Sëñ Tuubaa moom dafa gëm tasawuf, dafa gëm tasawuf. Te boo demee ci Taqdiisul Asraar da nga xam ne docteur moom gëmul tasawuf, ndax lam ca wax lu baax amul. Te Sëñ Tuubaa moom dafa jàpp ne tasawuf fardu aynin la, faratay jëmm la. Nee na loolu la xasaar yi wax bi dooni may. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na ci leeral tasawuf, nee na li ëpp ci waa jamono jii, li ëpp ci maas bii, dañu umpale xam-xamu tasawuf. Loolu tax na ñuy neenal yiwu mag, ndax xamuñu ne tasawuf yoon wuy àggale ci Yàlla la bu wér. Xamuñu ne yiwu mag la wu ñuy denc di ko xaari ëllëg. Xamuñu ne xam-xam la buy jeexal dund nit ki lépp ci lu baax. Xamuñu ne tasawuf ak njub moo ci nekk ak luy aar jaam bi ba du jëm ci luñ koy yeddee. Am na ñoo xam ne seen xol moo tawat ba tax nanguwuñ ko moom tasawuf. Am na ñooñ ak xóotal ci diine lañ ko jàppee waaye bokku ci. Am na ñoo xam ne tàyyal képp ak topp bànneex moo tax ñuy sikkal tasawuf. Li may wax de mi ngi ci Masaalikul Jinaan ba suñ mbokk yi doon soqati ay bayit keroog di ko wax. Lu tax waxuñu bayit yi? Ñoom gëmuñu tasawuf, waaye Sëñ Tuubaa wax na ni ci tasawuf. Mu ne am na ñoo xam ne ni nanguwuñ ci tasawuf dara dara, duñ ci déglu dara, téere yi wax tasawuf sax duñ ko jàng. Sëñ Tuubaa nee na ñooñee bu ñu xamul ngëneel li tasawuf am ak jubal gi muy jubal nit ñi, du tee tasawuf moom doon lu baax ba tey. Ndax gumba bu gisul ab jant du tee jant bi moom di ab jant di leeral. Sëñ Tuubaa naka noonu ku wànneen bu gisul weer wi du tee weer wi moom di weer di leeral. Naka noonu aw xorondom bu jaarul ci aw yoon wu yaatu du tee yoon moom di yoon wu yaatu. Luñ sikkal sikkal tasawuf, Sëñ Tuubaa ne teewul tasawuf moom baax na. Lii di la Sëñ Tuubaa gëm. Naka noonu ku set bu ñuy wax setul du tee muy ko set. Sëñ Tuubaa nee na ku Yàlla suñu borom kaweel, iñaanu borom xam-xam wala ku réer du ko suufeel. Lii yëpp mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa nee na man maa ngi yéemu man Sëñ Tuubaa lool nu ab jaam di mën a weddee xam-xamu suuf, nga xam ne xam-xam la boo xam ne xam nga rek xéewal la, xam-xam boo xam ne tàmbali gi ak dëddu àdduna la, waaye ak mu jëm xéewal la. Xam-xam boo xam ne jikkoy nit ñu baax ñëpp moom la làmboo, ak yonante yi ak wëliw ya. Képp ku sax ci di ko weddi moom xam-xamu suuf ba faatu te tuubu ko, da nga am mujj ko ñaaw, da nga faatuwaale bàkkaar yu mag. Li Sëñ Tuubaa wax de ca Masaalikul Jinaan. Kon day mel ne mbokk moom Sëñ Tuubaa gëm na tasawuf, waaye moom gëmu ko, ndax moo ko bind ci Taqdiisul Asraar. Ba ca toppaat, Sëñ Tuubaa dafa bokk ci ñi nga xam ne dafa gëm ne tawassul am na, ñaan Yàlla ci barkeb diw. Sëñ Tuubaa dafa gëm ne loolu am na, moom gëmul ne loolu dagan na. Man dégg naa ko ci benn émission bu ñu ko doon laaj ci wàllu tawassul, mu ne ku ko def da ngaa bokkaale. Te Sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bii de, xasidaam yëpp tawassul moo ci nekk. Boo ci dem, soo demee ca sindi bi moo ci nekk, ak xasida gum mën a doon. Boo demee ci Tuhfatul Mutadarrihin moo ci nekk. Ba ca des mooy gis yonent bi ci lul ay nelaw. Sëñ Tuubaa daa bokk ci ñu gëm loolu, docteur moom daa bokk ci ñu weddi loolu. Kon buy woote loolu na sañ ci dëkkam te bàyyi Sëñ Tuubaa moom li mu tànnal ay taalibe, loolu mooy ak maandu. Sëñ Tuubaa daf ñoo digal ñu sax ci masabul malikiya, ngirum imaam Malik, moom nekkul ci ngirum imaam Malik. Kon bu mu ñëw Tuubaa di fi woote loolu, na sañ ci dëkkam. Te moo ne Arabie Saoudite gee nga xam ne ñoo koy dooleel, ñoo ko jàppale, ñoom def Taqdiisul Asraar muy def magistrat, ña fa nekk tey di ay buur, seen maam nguurul dëkk ba de, doole lañ indi nangu dëkk ba, changé tur dëkk ba sax tuddee ko alxarami saoudia, te bu njëkk ba tudd ko noonu. Moo ne ñoom de njàngale xaqiiqatul waxaat bi ñu amee Leneen lu loolu kenn du ko fa jàngale foofu Arabie Saoudite. Kon kay suba bu leen neexee ñoom ñu seen maam góor dëkk bi ñu ne pas-pas bii lañ bëgg ku fi jàngale, ndax suñu maam lii la fi bàyyi woon. Loolu mooy ak maandu. Seen école yi ne fii duñ fa jàngale xasida te nekk ci kërub jàmbur. Xanaa jàmbur boobu kon bu ko neexee moom itam mu ne sama kër gii nañ fi jàngale pas-pas yi. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa daa bokk ci ñi nga xamee ne dañoo jàpp ne bidaa bu rafet dafa am, bidaa bu ñaaw am. Suñu yeneen mbokk yi nag ñoom dañoo jàpp ne bidaa lépp a bon. Sëñ Tuubaa nee na wa kullu bid'atin xalat an ittibaa'i sunnati man faaxal waraa bi tuuli baaxi fa innaha jaalibatun li dayri wa xaksuha wasilatun lil xayri. Sëñ Tuubaa firi bayit bii ne bayit bii day tàqale bidaa bu ñaaw ak bu rafet. Mu ne fii ngay xamee ne yenn jullit ñi fent ak loo xam ne dañ ciy sàkkoo jege Yàlla te wuutiwut ak sariya, ñay dingat ñooñu dañoo réer. Mu ne bokk na ci bidaa yu rafet yi dajale gi ñu dajale Alxuraan seen masaxif, tomb yi ci Alxuraan, masque yi ci Alxuraan. Sëñ Tuubaa ne yëpp ci bidaa yu rafet la. Kon kuy dingat ne bidaa bu rafet amal boo leen loolu yëpp, Sëñ Tuubaa ne naxu bii di grammaire bii nga xam ne ci lañuy jaare ba xam làggu arab, xam Alxuraan, xam hadis, moom itam ci bidaa yu rafet la. Nee na naka noonu beneen tudd Yàlla ci bidaa yu rafet la. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nañu Yàlla boole ñu bokk ci way jub yi. Mbokk yi, mbokk moomu li mu wuuteeg Sëñ Tuubaa, li mu wuuteeg njàngaleem Sëñ Tuubaa, bind naa ci mat 100 point, dama ci tudd rek ay lim. Gis-gis bi Sëñ Tuubaa am ci Cheikh Ahmad Tidiane bokkut ak bi docteur am ci Cheikh Ahmad Tidiane ci Taqribul Afkaar. Sëñ Tuubaa de moom bu koy tudd nee na Cheikh Ahmad Tidiane daa mel ne ci biir góor Yàlla yi comme jamaa. Nee na tasawuf daal lii la, mooy ragal Yàlla ci ni ko Yàlla bëggee, ni ko Yàlla gërëmee, mooy bàyyi tere Yàlla yi ci ni ko Yàlla bëggee, pas yow ni nga ko bëggee. Waaw mbokk yi, mbokk moomu ba muy dem ci sax ci Jawaahirul Mahaani lu tee mu indi wax jooju, waaye daf faa bàyyi jeneen wax la indi. Sëñ Tuubaa moom lii la indi ci xam ne gi Cheikh Ahmad Tidiane xam ne ak tasawuf. Nga demaat ci mbirum Sëñ Tuubaa mu ne nit ki liy dox diggam ak àgg ci Yàlla juróom benn mbir la: lekk gu bari, naan gu bari, nelaw yu bari, wax yu bari, sàggane tudd Yàlla ak jaxasoo nit ñi lu bari. Mu ne fan surfu fii Jawaahiril Mahaani li sayxina al muazzami Tijaani. Lii ko dem ci Jawaahirul Mahaani te sunu sëriñ bu màgg ba ak Cheikh Ahmad Tidiane mu jóge ci moom, da nga ko fekk lii. Moo ne mbokk mi di moom Taqribul Afkaar indiwu ci lii, leen la ci indi. Kon mook Sëñ Tuubaa foofu, sëñ bi ak sayxu fi waadin wa huwa fi waadin uxraa. Ba tey gis-gis bi Sëñ Tuubaa am ci Cheikh Omar Fouti Tall daa wuteeg moom bi mu am ci Cheikh Omar Fouti Tall. Boo demee ci Jawhar Nafiis da nga fekk Sëñ Tuubaa naan wa kaana sahnuhu ka qawli Umara man bi tuqaa wal ilmi qad sara. Sëñ Tuubaa ma ngay melal Cheikh Omar Fouti ci xam-xam ak ragal Yàlla, waaye moom de téeram boobu la mu ci melal Cheikh Omar Fouti bokkut ak Sëñ Tuubaa melal. Sëñ Tuubaa dafa gëm gàmm, ñoom gëmuñu ko. Sëñ Tuubaa dafa gëm wird boo xam ne nii yoon bi moo ko jox yàq sa tan ci lu ay nelaw fee ci gànnaar, ñoom gëmuñu loolu. Kon mbokk yi, ñoom dañu wuuteeg yonent bi sallam, dañu wuuteeg njàngaleem Sëñ Tuubaa dafa bari. Te nag Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu wax, ci la ñuy déggee ne lépp lu Sëñ Tuubaa def digal ñu ko, loole moom ci Alxuraan ak sunna la tege. Sëñ Tuubaa dane bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na Yàlla julli ci ab yonenteem, sunu sang, sunu kilifa Muhammad, ak ñoom ak saxaabaam, te barkeel ci moom, sëlmal ci moom, julli ak sëlmal ak barke boo xam ne nii dana xamal képp ko aju ci man ngir jëmmi Yàlla ne man Sëñ Tuubaa du ma tegtal ab murit lu dul lu koy jariñ ci àddina wala lu koy jariñ ci àllaaxira wala lu koy jariñ àddina ak àllaaxira. Man Sëñ Tuubaa du ma war kenn, du ma dugal kenn ci lu koy lor. Képp ku sàkku ci man loo xam ne day tax mu àgg ci Yàlla, ma ànd ak moom ci loolu muy sàkk. Képp koo xam ne dafa sàkku ci man lu ko jariñ te soxlawul àgg ci Yàlla, moo dëppoo ak moom. Waaye képp ku sàkku ci man loo xam dafay lor nag, moo wuuteeg yow, du ma ànd ak yow ci sa sàkku def boobu, ndax ànd ak yow ci loolu war la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Noonu la ko waxee. Mu ne ku sàkku Yàlla noppalu, noppal ñu ci des. Ku sàkk lu Yàlla Sonn sonal ñu ci des. Ku la tegtal Yàlla sonal na la, lor na la. Ku la tegtal Yàlla jariñ na la, noppal na la. Nee na mbir mi yëpp nag mooy ci sàkku Yàlla ak di tegtale Yàlla. Yàlla mooy lor képp ko jubluwul, waaye mooy jariñ képp ku ko jublu. Kon mbokk yi, Sëñ Tuubaa mi wax lii nii di war ab taalibeem, lépp lu mu def digal ñu ko, nañu wóor loolu ci Alxuraan ak sunna la. Léegi li ñu waaye di ko wax nag, nañ ci maan te ñun topp Sëñ Tuubaa, am fu lay topp Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa nee na na nga def sa jëf yëpp ci Taysiir Rahmaan fi jawaab bi Seydina Ahmad ñaan. Nee na sa jëf yëpp na nga ko def ci luy jariñ jullit ñi, te maytu na ko luy lor ab jullit. Na nga sax ci Alxuraan ak sunna lii la wax ci dénkaan boobu Taysiir Rahmaan. Kon mbokk yi, nanu xam li ñu amee muy ñàkk dem Sëñ Tuubaa, te sax ci te téye ko ca sunu roog seen, te képp kuy ñëw di wax ak ñun lu ñu génne ca loolu ñu bañ laa faale, te yéen nag ñëpp jàmm, te yéen ñëpp ak njub, te bañ a kenn bañ a génn kenn ci diine ji. Suñ mbokk yooyu nag ñu ngi leen di ñaanal la Sëñ Tuubaa ñaan ca Matlabul Fawzayni, Yàlla na feeñee ci moom. Sëñ Tuubaa nee na wa kullu man satamani aw laama fa habluhu tawbata wa istiqaama. Képp ku ma ŋaañ wala nga dama yedd, na nga ko may mu tuub te jébbal. Képp koo xam da ngaa ñaaw njort ci man, Yàlla na nga wëlbatil xolam. Ñaan boobu Yàlla na feeñ ci ñoom ba ñu ñëpp ñu teg seen bët. Aqulu qawli hada astaghfirullaha li wa lakum.